Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey xam ngeen na tey la bisub kor yi, ñu ngi leen ciy ndokkeel nag bu baax a baax, di leen ciy baalu xaq ci lépp luñ xam ak luñ xamut. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala jaamu Yàlla gu màgg gi ñu génne muy weeru koor, Yàlla nangul ñu ko, te Yàlla bum doon suñu mujj koor, te bis bi nga xam ne ci lañ koy mottalee jaamu Yàlla, Yàlla defal ñu ci ak pay gu kawe suñu njort. Xam ngeen ne bisub koor yi, arab tuddi ko iidul fitri, dafa bokk ci bis yi nga xam ne ci feeti jullit yi la bokk. Xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moom moo ko sosoon, muy feetu jullit yi ñëpp ci àddina bi. Nga xam ne ren ji Yàlla da ci def kiimaan, daanaka ñi ëpp ci jullit ñi tey jii lañ wari ci réew jullit yi. Muy bis bu njëkk ci bisub shahru shawal, muy weeru koor ci wolof. Jullit ñi di ci mottali seen jaamu Yàlla gi ñu génn, muy koor. Koor yi nag, bisub koor yi nag ci sharia moom daanaka benn bis la. Mi ngi tàmbalee ci guddi ga. Waxoon naa la ne bu dee ci diine guddi mooy njëkk bëccëg. Kon mi ngi tàmbalee ni ko démb ba weer ba feeñee, war a jeex tey jii bu timis jotee. Loolu nag muy benn bis, mu wute koog nag bisub tabaski. Tabaski moom 3 fan la. Bisub kore nag bis la boo xam ne bisub mbégte la, bisub sant Yàlla la, bisub ndokkeelante la. Li borom bi subhaanahu wa taala wax ci alquran ne: qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun. Kon bis la boo xam ne ngëneelal borom bi subhaanahu wa taala la, ginnaaw bi mu la mayee kattan ak gu wér o jaamu Yàlla gu màgg gi nga génn nga mën koo matale. Kon bis la bopp bisub sant Yàlla la. Bis la boobu it bis la boo xam ne lu ñuy tudde alfuqara, ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, ñu war cee ràññi ko bu baax a baax. Loolu sax mu bokk ci liñ leen war a génne di leen ko joxe, muy warteef ci bépp jullit. Bépp jullit boo xam ne am na dundu bis, maanaam am na lum ndékkee, am na lum añe, am na lum reere, moo ko njabootam lu mat benn bis. Kon muurum koor googu moom ci boppam war na ko génne. Bu fekkee nag amu ko, muurum koor googu buñ ko génnee moom war nañ ko ko jox, maanaam moom war naa lekk kon muurum koor. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Muurum koor nag li nga xam ne moo ci gën a lëng, am na ñu wax 2 kilo, waaye li ci gën a wér daal 2 kilo ak genn wàll liibar. 2 kilo ak genn wàll liibar mel na ni moo gën a diggu doomu, am na sax ñu wax ba 3 kilo, waaye 2 kilo ak genn wàll liibar moo ci gën a lëng. Ñu ngi koy génnee nag ci la ëpp ca la waa réew may dundee. Kon mel na ne bu dee fii ci Sénégal mel na ni ceeb moom moo ëpp ci li nit ñi jëfandikoo ci seenu dund. Kon mën nga ko génne ci ceeb. Boroom xam-xam yu mujj yi nag am na ñu koy tawil ci def ko xaalis joxe ko, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom jamonoom xaalis amoon na, waaye teewut ca la ëpp ca waa Madina lañ daa dunde moom la ko daa génne, ak i saxaabaam ba ci ay taabiyaanam sax noonu lañ ko daa defee. Weeru koor nag wala bisub koor yi Bari na ay aadaab yoo xam ne taamu nañ ko ko ca def. Bokk na ci kàbbaral borom bi subhaanahu wa taala, muy takbiir boo xam ñaare danga koy wax ca kaw nga xam ne danga koy dégg. Takbiir bi nag tënkuñ ko fenn, tënkuñ ko benn kàbbar, kàbbar boo man rek man nga koy def léeg-léeg, muy allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Boo ko mënee boobu baax na, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Yooyu yëpp ay xeeti takbiir la yoo xam ne taamu nañ ko ko def ca koriga. Maanaam tënkuñ ko nag ci ginnaaw waxtu julli juróom rek, waaye daal sopp nañ ko ci jàkka yi, ci jumaa yi, ci kër yi, ci yoon yi, ci marché yi. Boo toogee yow dong di ko def, wala boo toogee mbooloo léeg-léeg nga def ko. Moom nag mi ngi tàmbulee ca ba weer wa feeñee, ba weer wa feeñee te bisub kori ga, nga war koo bàyyi bu imaam duggee ca jullikaay ba. Moom it luñ taamu la di ko wax, ndax bokk na ci sunna ya. Borom bi subhaanahu wa taala sax tudd na ko ci Alxuraan, ndax nee na wali tukammilu iddata wali tukabbiru llaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Kon kàbbaruk sant Yàlla la, ak kàbbaruk delloo njukkal borom bi subhaanahu wa taala, ak kàbbaruk wane màggug borom bi subhaanahu wa taala la. Bokk na ci liñ taamu ko ko def muy sangu càngaayal kori wala càngaayal tabaski wala càngaayal bisu àjjuma. Yooyu yëpp sunna la mu akkada ci ñëpp nag, moo xam mag la, moo xam gone la, moo xam góor la, moo xam jigéen la. Càngaay ak kori nag moom bu waxtu boo julee fajar rek bu la neexee mën nga ko sangu, mu wuuteeg càngaayal àjjuma. Bokk nañ ci jëf yiñ taamu nag ku ko def ci bisu kori ga mooy laata ngay dem di julli nga mos dara lu ñuy tudde dog. Maanaa laata ngay dem ca jullikaay ba nga mos dara. Bu fekkee yow nag demoo ca jullikaay ba, lu mel ni jigéen wala yu mel noonu, laata ñuy julli yow it nga mos dara. Taamu nañ nag nga doge tàndarma. Loolu dañ koy tudde ak dog koor sax, ndax al iftaar lañ koy tudde, maanaam ak dog. Liñ ci taamu rek nga wane bis bi bisub lekk la, bisub naan la, wuuteeg bis ya nga daa woor ca weer wi nga génn te mooy Ramadan. Boo ko mënee def tàndarma daal moo gën. Boo mu tàndarma nag nga doge ak ndox laata ngay dem ci jullikaay ba nga mos dara, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la ko daa defee ca bisub kori. Daana mos ab lim yu tool ca tàndarma. Lim bu tool nag buñ koy wax ñett la wala juróom wala juróom-ñaar wala juróom-ñeent. Leneen li it muy baalante àq ak ndokkeelante ci bis bi, ak siyaarante ak dox ak mbokk ak dimbalante. Yooyu yëpp it tàmm nañ ko ci bis bi, tàmm nañ ko ci bis yëpp, waaye ci bis bii nag la raw, ndax wane sa mbégte ak wane sant Yàlla bu wér a wér lu ci am solo la. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di delluwaat kon suñ jëmm ji xeebu ji, di leen ziyaara, di leen delluwaat, di leen baal xaq bu baax a baax, ndax wax lu jafe-jafe la, rawatina nag di jéem a wax ci xam-xam, ndax man nga ne ñu baree bari ñi la ëpp xam-xam man nga ne ñoo lay déglu. Tey tamit liñ ci jublu rek mooy jariñ lu néew néew rek li nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala mosal nañu ko ci xam-xam rek, ñu jëm ko génn ci ñi nga xam ne tànn nañ leen, ñoom it ñu mën cee gindiko. Bu ko defee nag ñu ngi leen di ziyaarewaat bu baax a baax, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala ñu teewe koy at yu bare bare bari, gën jaa rafet ci teewin, fekke goo xam ne day ànd ak tal ak wér, Ak man Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barke alxuraanu karim. Mboolem ko tëdd, yàlla na la Yàlla yëkkati. Mboolem ko ne ci jafe-jafe, yàlla na ko Yàlla teggi. Mboolem ko am ay yitte, yàlla na ko Yàlla saafara ci barke alxuraanu karim. Ñu ngi leen koy sàkkul, ñu ngi sàkku yeneen ngeen defal ñu ñaan bu baax a baax. Di leen wax wa kullu aamin wa.